وادفع الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها وأكلها واجعل حليفنا حليفنا آمنا وكن به كفيلا دامنا وجل الخير من الجهاد أسك بها عن الآفات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la Cheikh Fatma Mbacké moo Serigne Moustapha Bassirou. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xam ngeen ne tawat jii di coronavirus bi mu duggee ci réew mi ca njalbeen rek la ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha am taxawaay bu rëy boo xam ne taxawaay la boo xam ne ñëpp ñi ngi koy rafetlu wala ñëpp war nañ ko rafetlu. Muy da cee joxe ndigal, wax ñu dellu ci sunu borom tuub, joxe ay ñaan yoo xam ne mi ngi ko tibbe ci xasaayitu Cheikhul Xadim yi, waaye wax itam ne nañu tënku ci li docteur yi digle ci anamuk aaru. Waaye yamu ci, dafa jël alam ju bari def ci ngir dimbalee ko réew mi, nga xam ne du yem ci taalibe yi, du yem ci jullit ñi, waaye waa réew mi yépp la mu joxe ci ñoom la jëm. Te yemu ci, muy jël alalam di ko def itam ci daara yi, di leen ko dimbalee ci jamono ju xat ak ju metti ji ñu nekk, ak jëf yu mel noonu yoo xam ne xëy na sax xamuñ ko. Kon taxawaayam bu rafet boobu moo tax itam kuréel yi nga xam ne ñoo ngi yëngatu ci yoon wi, yoonu Cheikhul Khadim wi, rawatina fii ci Touba, di kuréel yoo xam ne ndigalul sëriñ bi rek la ñuy déglu, liggéeyal sëriñ bi rek ci la ñu nekk. Kenn ku ne am waar woo cay bay. Lu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma nekk ci jumaay Touba ji, ku ne gis na taxawaay yi ñu ci taxaw, Touba ca kanam, rabita bi jiite bi taxawu daara yi, imaam yi ak yeneen kuréel ak yeneen kuréel, ñoom ñëpp taxawaayu sëriñ bi tax ñoom it ñu jóg taxaw ngir nekk ci wetam di ko jàppale ci lii muy liggéey ngir xeex coronavirus bi ak xeex crise bi. Ci anamug nag def campagne de sensibilisation, fàttalante ak suñ bokki taalibe yi ndigalu sëriñ bi, fàttali leen ndigalul sëriñ bi jëm ci dellu ci Yàlla, jëm ci tuub, waaye jëm ci dimbalante te Yàlla tax, ndax jamonoy solidarité lañ nekk, ndax su metti metti amee rek jullit ñi, taalibe yi dañoo war a dimbalante te Yàlla tax, te sëriñ bi loolu la digle. Waaye itam nag fàttalante ndigalul sëriñ bi li jëm ci ñu topp li ñu docteur yi wax ci anamuk moytu, ndax jàpp nañ ne kat moytu aaru ku ko def fexe ba yow doo virus bi du la wàll, waaye fexe ba doo wàll virus bi itam, fexe ba virus bi du law jaar ci yow, loolu ku ko def jàpp nañ ne yaa ngi liggéeyal Sëriñ Touba liggéey bu rëy rëy rëy, rawatina nag ku ko def ci dëkkam bi di Touba. Def campagne de sensibilisation, ñu war ñu koy dawal ci rajo yi, di ko dawal ci télé yi, ci réseaux sociaux yi, ngir rek fàttalante ak bokki taalibe ak bokki jullit yi, ñu xam taxawaay bi ñu war a am, te lépp ñu war koo sukkandiku ci tënku ci ndigal yi, ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne ci njàlbéen ga rek la joxe woon ndigal yooyu. Ñun ñëpp ñu maase ci tënku ci ndigalul sëriñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
وادفع الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها وأكلها واجعل حليفنا حليفنا آمنا وكن به كفيلا دامنا وجل الخير من الجهاد أسك بها عن الآفات.